Fa sàppali, xam nga man ak yow dañoo demoon. Waaw, te xam man ak yow dañoo demoon umra, soppeeku xaaj buur xaaj fadam. Léegi lépp luy indi ay problème génn nañ ci, waaye bii moom dang ñu koy may rek, Mansour jox ñu ko muy suñu ndëwënal. Sa xarit yaa Usaama, ku ni Modou ne Mansour. Modou Lo a osé taxaw ci 15 millions de Sénégalais ne Balla Gaye 2 maa ko mën 15 fois, bu ñu doon bëre ma daan, ma duma daan. Mansour, bi nga dégg loolu, est-ce que sa tension wàccul bis boobu?
Sa tension wàccul?
Non.
Loo muusal li mu lekk keroog.
Waaw, wala waxi tax.
Ah, reere ay muusal wala mu ay ci kër ñaareel bi.
Non. Non, xam nga tey àdduna ku nekk ak sa ngëm-ngëm. Modou maa ngi koy nuyu au passage, di ko baalu àq. Comme li may wax rek, moom kenn la si ñun. Nit la ki nga xamante ni au delà de l'aspect sportif, kuy ñu apporter lu bari la suñu vie en général. Nit la ku baax, ku xam lu baax vraiment, di ko nuyu bu baax. Di wax ni ngëm-ngëm ak nit loolu yàgg na am. Modou dafa waxee ngëm-ngëmam. Maintenant boo xoolee ci résultat yi ñu bëre, confrontation directe ñoom ñaar, da ngay xam ne bon, Balla Gaye moo am ascendant ci kawam. Man maintenant boo jëlee tey ci seeni carrière, bu doon championnat da ngay door équipe aller retour mu dem jëli championnat bi. Tey nombre de victoire xaw ma, boo jëlee ratio, Modou moo gën a néew la ay défaite. Mais toujours est-il que ne tey bu nekkee confrontation directe ngay xool, Yàlla dëgg la bëgg, Balla Gaye moom moo ko daan deux fois. Non, moo ko daan deux fois. Donc tey ñoom ñaar, li may wax, ñoom ñaar ñooy làmb.
Ñooy làmb Sénégal.
Muy Balla Gaye di Modou Lo, Yàlla daf leen may loolu. Ñoom ñooy làmb ci ñoom ñooy làmb, wax dëgg Yàlla. Te am na loo xamante ni tey Modou bu ko waxee, man personnellement du wax position dara, mais dañ ko parce que ngëm-ngëmam la. Mais sur le papier boo xoolee ci pour être Pour être factuel, ñaari combat ñu bëre, Balla Gaye la ci Yàlla may ndam.
Le papier et sur le géew.
Donc dañuy jàpp ne rek Balla Gaye moo jël le dessus.
Ñu dugg ci
Ba
Mansour, lu tax bëggoo prononcer baatu Simba moo mën Modou Lo? Ki la daan aller retour daan la ci safa ak witar moo la mën.
Non buur, li ma la wax, yow yaa fi bëgg indi ay coow.
Ah non, mais moo ko mën.
Li ma la wax tey, Modou Lo mën nga koo daan, mais tey li ñëpp soxla ci làmb mi ngi ci loxo Modou Lo.
Muy le roi.
Li teree nelaw mbër yëpp.
Couronne bi ngeen bëggee.
Foofu nag laa buur la foofu la buur foofu laay duggee nag. Waaw, foofu laay duggee ndax dama jot ay information, te information yooyu mooy Modou Lo dootu bëri te keneen ku dul jàmbaar.